Jafe-jafe yaa ngay wéy ci réewum Israël ndax frappe yu réewum Iran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey la aljumaa, 20 fan ci weeru juin, 23 ci weeru tabaski. Ñu ñëw ak yéen ci lu ñeel tolluwaayu guerre bi jamono ji, muy lu ñuy wax les derniers développements ak xabaar yees yoo xam ne am nañ ko ci. Wax leen ni daal ci fajar tey ji itam tàng na, tàngaat na jër ca Israël, malgré nag la woon démb ci li ñu gis moo gën a tar li ñu am, li am tey, terewul nag tey tar na lool. Jàppale ne day fajaru tey jii fajar la gu tàngaat ci Israël. Bombardement yu Iran moo dalati fu am solo ci réewum Israël. Dafa am benn barab bu ñuy wax cyberpark nekk ca Israël. Fa mu nekk nag daa am solo lool ndax daa bari ay jumtuwaay yu fa nekk. Waaye daal jàppale ne Iran tey foofu la visé. Benn missile rekk nag la Iran lancé, mu ñëw ba agsi dal foofee. Bu ñu sukkandikoo ci kër see xabaar yu Israël, nee ñu missile boobu dafa daal di dal ci bâtiment bu soriwul Microsoft, daal di nag déclenché ay tàkk-tàkk yoo xam ne yu am doole la. Ginnaaw bi nga xamee ne système de défense yi réewum Israël yi amuñu kattanuk man koo intercepté. Fi nga xam ne nag fa la dal foofa, ay site militaire yu Israël yu am solo daf faa nekk ak warab yoo xam ne daal am na solo lool. Fi ñuy wax Biiru Saba, ñu naan ko Bersaba, Bersaba wala mooy Biiru Saba la tudd, nekk ci Palestine occupée, maam ca Israël. Warab yu am solo yi daal fa la ñu nekk. Unité de communication informatique fa la nekk. La ville des communications et du renseignement de l'armée israélienne fa la nekk. Ak itam ay entreprise yu am solo yi fa nekk foofee, bokk na ci bi ñuy wax Rafael ak aéroespace industriel. Waaye itam système bu ñuy wax système Albit, la ko tax a jug nag moo di recherche, le développement et la production des industries militaires, foofu itam fa la nekk. Yii yëpp daal missile bu Iran bi kon daal dina fay dal ca wet ya. Bu fekkee yàqul yëpp itam, fa mu dal daal jege na ko lool. Missile bi nag bi mu dalee yàq na ay kër yu nekk, ay kër yu nekk foofee yoo xam daal kono yooyu ñoo fa dëkk. Waaye itam ay takk-takk yu bari am foofee, ba tax na sax chemin de fer ba fa am, chemin de fer muy yoonu raay, moo xam muy métro wala kon boy muy raay mi rek, fi mu ne nii kon dañ koo daal di tëj. Gaar bu biiru sa googu dañ ko daal di tëj kon ndax dégâts yi nga xam ne frappe yi Israël def foofee wane na ko. Ci beneen source bu média yu Israël ñu wax ne dégâts yi nga xam ne am na ci missile bu Iran bii dal ci biiru Saba nekk na dégâts yu am solo. Addaru naatij ani saruqil irani fi biiru Saba kabirun jiddan, maanaam yàqu-yàqu yu bari kon am na fa. Ñi ngi wax sax nag ay nit ñi blessé. Xam nga Israël moom daanaka ñoom day mel ne seen daal day mel ne kon seen njaboot gi wala seen doom yi daa mel ne ñoo gën a dëgër ñëpp. En tout cas daal moom ñu sax ñu amati gaañu gaañu la ñuy wax. Loolu sax danañ ci ñëw. Lu waral xëy na léeg-léeg daal ñu ne loo bari ci Israël bu ñu fa bombardé ay gaañu gaañu rek moo fay am, danañ ci ñëw. Ba tey ci beneen source bu réewum Israël ñu wax ne roquette bi nga xam ne boo déggee roquette rek mooy missile bi nga xam ne Iran daal dina koy frappé ca biiru Saba tey ci suba gi, ne ñu daal mook bu mel ne ba Iran dóoroon démb ca Israël ñoo yam, day transporte toll ci 300 kilogrammes d'explosifs. Kon missile bu am doole la. Seen gisee ci image sax, yaakaar naa image ma dugal ci suba gi ci vidéo, yaakaar naa gis ngeen la muy wane, muy conséquences yi frappe yi nga xam ne Israël dundaat na ko tey ci suba gi ba Iran kon daal def ko. Tey itam li ñu wax rek benn missile daal la ñu wax ne moom la waa Iran dóor tey Israël, waaye missile ba israélien mënuñu koo téye. Ñu ne daal missile bi dafa dal directement ndax mënuñu ko woon a intercepté. Ay image yi wane ampleur dégâts yi nga xam ne am na foofee ci muy ville bu nekk ci bët saalum réewum Israël, moo nekk nii ñuy tiim ci Al Jazeera. Benn missile bi Iran boo xam daal nekkoon transporté explosif toll yu ëpp 300 kilogrammes daal dina nag gaañ ay nit foofee. Fii dañoo wax sept personnes, am feneen ñu wax 18 personnes, waaye jamono ji wax nañ 31 personnes. Gisaat naa sax source bu gën a bari loolu. Day mel ne kon daal ñee amee gaañu gaañu ma ngi gën di bari. Li ñu jaaxal nag fii mooy hôpital bi nga xam ne dañoo waxoon ne démb moom la waa Iran frappé ba bi nee Netanyahu wax na ña fay nekk dañ leen di évacuer, yóbbu leen, yóbbu leen fi feneen, yóbbu leen fa. Muy hôpital bu Soraka, ñi am ay gaañu gaañu ci frappe bi fa lañ leen yóbbu rawale leen. Muy hôpital bi ñu waxoon démb dañ koo bombardé, ñu ne ña fa nekk dañ leen di génne. Jàpp na hôpital boobee fa la ñuy yóbbu kon ñi amee gaañu gaañu yi rawale leen foofee. Ci beneen source ñuy wane di wax na daal incendie et dégâts importants causés par un missile iranien tombé sur Biir Saba dans le sud de la Palestine occupée. Waaw, mooy li may wax léegi rek, ay tàkk-tàkk ak ay dégâts yu doy waar yu baree bari Am ginnaaw ab missile bu Iran bu dal ca biiru Saba ca bët saalumu Palestine occupé, yàqu-yàqu yaak tàkk-tàkk ya bari na lool lool lool. Seen Israël 12 kon wax ne sukkandiku nañ ci chemin de fer bu réewum Israël, ñu ne gaar bu biir Saba kon daal nañu koy fermer, tëj nañ ko ndax yàq-yàq yi nga xam ne ab missile bu Iran dóor foofee waral na ko. Bi un seul missile, benn missile bu am doole rek la Iran dóor tey, lancé ko depuis ci am réewam, mu ñëw en dari kon daal jaar ci biir défense aérienne bu réewum Israël, mënuñu ko kon intercepté ba ni mu accès jur ay dégâts yu baree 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 bari. Loolu itam wax nañ ko. Beneen site itam daal di koy wax ne benn tey daal suba la goo xam ne suba la gu tar ci waa Israël comme d'habitude rek, comme ni ko Israël kon daal baaxoo di defee ci fan yi ñu génn yépp, saa yu nu xëyee rek ñu nekk ci jiya. Tey jii itam lu mel noonu noonu la demee waat. Attaque missile balistique bi nga xam ne def nañ ko ñoom waa Israël, ñoom waa Iran bokk muy attaque missile balistique bi nga xam ne def nañu ko. Comme ni ma leen ko waxee ne ñu kon dafa daal di viser fi ñuy wax cyber spark bokk, cyber spark nekk ca biir Sab bët saalumu réewum Israël. Am na bâtiment boo xam ne yàqu na, wala bokk am na ay yàqu-yàqu, bâtiment bu nekk ca Gaafiyam 4 nga xam ne daal bokk na ci zone bu cyber spark bi nga xam ne daal la ko tax a jug moom bâtiment bi am ay gaañu gaañu wala bokk yàqu, am ay yàqu-yàqu, daf doon fournir armée bu réewum Israël lu ñeel wàllum service de sécurité avancé ci lu ñeel wàllum cybersécurité, maanaam daal ci wàllum cybersécurité ci kon loolu ci doon yëngu mu yàqu noonu. Ci beneen site itam ñu wone waat ko kon ñoo xam daal bâtiment bu Gafiyam 4 daal nañ koy bombardé ba tax na daal lenn ci liggéey bi mu doon def sax am na ci wax boo xam ne dana am gàllankoor. La ko taxoon a jug nag mooy bâtiment bi mooy former ay personnel de renseignement, ay utilisation de drone, waaye itam di liggéey ci wàllum espionnage ak itam wàllum sécurité bu réewum Israël, ak itam daal lu ñeel commandant yu armée bu réewum Israël kon la doon formé. Kon bâtiment boobu yi la waa Iran kon laal tey ci son bu am solo, bari lool ay institution yu fa nekk ci réewum Israël. Ñu jàll nag wax ci waa Iran itam ñoom seen réaction ci mbir mi, waaye laata loolu yaakaar naa wax ci porte-parole bu armée bu Israël itam li mu wax am na solo laataa ñoo ñëw ci réaction yu iranien. Balaa ñoo ñëw ci réaction yu iranien yi kon ñu wax leen ci li waral itam daal ñu wax ne jamono ji Israël seen jaww yi am jafe-jafe ci mën a intercepter missile yi nga xam ne ñu ngi leen koy sànni. Nee ñu Iran fan yi missile yi ñuy sànni dafa nekk missile yoo xam ne dafa doy waar. Wax naa ko démb yaakaar naa. Nee ñu missile la yoo xam ne te lii nag correspondant France 24 la suivre mu wax ko li ma leen di wax nii. Nee na li waral Iran actuellement nii sonal Israël mooy missile yi ñuy sànni dafa amaat ay missile ci biir, mooy dafa am ay petit missile ci biir. Mooy missile bi bu ñëwee ba agsi ba war a dal ba war a agsi biir Israël dafay tas, dafay tasaat yeneen missile ci biir. Bu ko defee nag intercepteurs yi nga xam ne ñoo war a intercepter missile yi duñ ko mën a laal. Nee na missile yi nga xam ne moom la Iran di sànni fan yi tax waa Israël sonn mooy missile yi bu ñu ko xasee lancé buy ñëw benn missile lay doon, mais bu agsee ci Israël dafay tas nekk missile yu bari. Loolu moo tax nag xam ne buy dal day tasaaroo. Bu ko defee nag moo tax faaw mu am dégâts. Te nag nee na xeet gu mel noonu, xeetu missile yooyu Israël amuñu ay jumtuwaay yuñ ko mën a intercepté. Ñaaral ba itam li mu wax ci ñi nga xam ne kon ñoo di nombre de blessés gi caaju, nee na li nga xam ne ñoo di waa Israël dañoo xamal askanu seen askan ne leen actuellement am nañ jafe-jafe ngir intercepter missile yu Iran. Léegi nag ñu ngi conseiller ñëpp nañu dugg ci biir daal nañuy faral di làqatu fu ñu déggee rek mi sirène yi di yooxu, nañu gaaw dugg làqatu, te itam nañu dugg ci biir bunker yi tey bàyyi xel. Nga xam ne daal loolu mooy li nga xam ne fi ne nii moom lañ mën a gun a jël ci matuwaay ngir mën leen a épargner. Loolu nag moo waral nee na ñii am ay gaañu gaañu di gën a bari, waaye nag léeg-léeg faatu faatu yi ci am. Waaye nag ci beneen côté bi nag moom destruction massive yi day am, ndax missile yi Iran di sànni missile la yoo xam ne ñoom pour le moment mënuñu ko intercepter. Lii correspondant bu France 24 moo ko xamal, moo ko xam la ñu suivre ko tey jii. Kon loolu bokk na ci li waral jamono ji daal kon comme li Iran wax na ñoom ñoo contrôlé jaww yu réewum Israël, ndax lu ñu sànni rek mu daal di jàll. Ay missile, ab benn missile la ñuy sànni mu ñëw ba ak Israël nekk ay missile yu bari. Léegi ñu yëgg leen kàddu yi bawoo ci porte-parole bu armée Israël. Moom day lii la wax, nee na bu ngeen gisee missile yi Iran di sànni léegi bareetul par rapport ak bu njëkk, nee na ñoom ci boppam ñoo yàq fi nga xam ne moo di système de lance missile yu waa Iran. Nee na moo tax Iran amatu mënatu ñoo am kàttanu dóorandoo missile yu bari.
Nee daal ñoom ñoo ciblé plateforme lance missile yu Iran, yàq ko. Ba tey porte-parole bu armée Israël daal nee na destruction plateforme yu missile yu Iran yi, nee na daal danañu dimbali ngir ñu mën a atteindre suñu objectif ci guerre bi. Te nag daal nee na mooy di fexe ba yàq lépp li installation nucléaire yu réewum Iran. Nee na xam nañ bu baax a baax ne Iran dina continuer di ñu attaquer, opération yi jeexagul, waaye nag ñun tamit daañu continuer kon di def ay pexe. Waaye nag daal nee ñu leen tax mën a am, leen mën a tax a am jàmm mooy faaw ñu yàq si maanaam plateforme lance missile yu réewum Iran, ndax mënuñoo dëkk rek ñuy dund ci menace. Ñoom mënuñoo dëkk di dund ci menace. Ba tax daal kon ñoom li nga xam ne moo di système plateforme lance missile yu Iran yi yàq ñoo ko yàq nañ ci yu bari. Moo tax léegi Iran ngeen di gis buy lancé mënta lancé lu may benn missile lu bokk lu toll ne li mu daan lancé bu njëkk daal ci ay missile mootu ko. Nee daal dañuy continuer di cibler site nucléaire yu Iran, waaye itam yàq plateforme de missile yu réewum Iran, ndax kat xam nañ ne Iran li fi yëg teguñu leen coono yooyu duñu may jàmm, ndax opération yi ba léegi jeexagul. Loolu la xam moom la wax ki nga xam ne moo di ka yor kàddu armée bu réewum Israël, kenn ki ñoom sax, ndax ñu bari lañ. Léegi nag ñu jàll ci réaction yu waa Iran, tàmbalee ko ci kilifa gu magga Sayyid Ali Khamenei. Moom daal nee na jamono jii dañoo nekk di mugal Israël. Ak Sayyid Ali Khamenei day nee na Israël des ko war a mugal, te jamono jii ñu ngi koy mugal. Israël des ko war a mugal, te jamono jii ñu ngi koy mugal. Israël yuaqib, innahu yuaqibul an, l'ennemi sioniste est puni, il est puni maintenant. Loolu daal la wax, ñu ngi koy mugal fi nii di ko teg ay coona. Loolu la xamle moom Sayyid Ali Khamenei. Ministère iranien de la défense ñoom day ñoo wax ni force yi réewum Iran jamono ji kon jox nañ leen bépp disposition bu war a am ci wàllum équipement bu doy ngir ñu wëyal guerre bi fii ak ay at, waxut ay weer de. Ne ngi daal am nañ équipement yu leen doy yoo xam ne plusieurs années mën nañu ko continuer nekk ci ab guerre. Loolu la kon ministère iranien de la défense kon xamle ne daal ñoom guerre bi kon capacité bu mag a mag lañu ci àndal, te fi ne nii ñu ngi ci aw yoon wu baax, mooy fii ak ay at mën nañoo continuer di guerre. Keneen koo xam ne tam wax na yëkkatee kàddu mooy jënu ji dénk wàllum jokkalante bitim réew bu réewum Iran di Abbas Araqi. Moom day moo wax ni résistance bi nga xam ne am réewam di Iran def na ko ginnaaw bi leen Israël agressé, loolu tax na réew yu bari ci àddina bi jamono ji kon dañoo daal di nag sori mbir yi, maanaam daal dañoo jël distance ci guerre bi, mooy ñemewuñu li Iran wane ci diggante ak Israël. Tax na kon réew yu bari ci àddina bi fi ne nii jamono ji ñoom daal fi ne kon daal dañoo daal di ayeer bu baax a baax a baax, ndax jàppoon nañ ne bu nu attaqué Iran lañ cay fekk ak li ñu gis bett na leen. Nee nag loolu moo tax jamono ji ay li nga xam ne kon moo di effort yu bari ay nit ñi ngi koy def ngir fexe ba guerre bi daal di jeex. Fi ñuy daal ay waxtaan ak itam ay teg ay pexe mi ngi am, waaye ministre iranien daal moo ngi kon daal di leeral wax ne mënuñoo guerre te mënuñoo waxtaan te fekk kon Israël di tooñ. Te nag daal nee na partenaire bi nga xam ne moo gën a mag ci Israël di ko dimbali ci li muy def moo di États-Unis. Ñoom ñoo ànd ak Israël ci agression bi muy def. Kon ñoom mënuñoo nekk di jàppale Israël ci guerre ba noppi nag di wax waxi jàmm. Te nag nee na ñi nga xam ne ñoo di waa Amérique dañoo dugg ci lu leer ci guerre bi, waaye nag dañu koo jaar ci Israël. Participé wuñu publiquement, waaye nag discrètement seen loxo mi ngi ci biir bu baax a baax ci guerre bi. Loolu la xamle. Waaye daal nee na ñu bari ci ne kon ñemeetuñu ginnaaw bi ñu gisee li ñu def Israël. Ñi ngi wut nag ne dañuy waxtaan, waaye waxtaan mënul am te fekk partenaire bii di seen partenaire bii di Amérique moom moo nekk ci ginnaaw lii yëpp am. Kooku mooy yëriñ ji dénk wàllum jokkonte bitim réew moo xam ne xabaar boobu. Guide suprême iranien sur la plateforme X, muy Twitter, mooy li mu wax, mooy li mu waxoon léegi rek: l'ennemi sioniste est puni en ce moment. Maanaam daal Israël jamono ji kon ñu ngi koy daal ñu ngi koy jox toroxalam rek. Commandant des gardiens de la révolution bu réewum Iran wax nañ ne ci bët saalumu Téhéran, capitale bu réewum Iran, am na ñaari drone yu armée bu réewum Israël yàqati nañu ko fa. Drone yoo xam ne daal dañ doon kon naaw ci wetu zone de la raffinerie pétrole bu réewum Iran ca Téhéran guddi gi ñu génn, waaye ñaari drone yooyee kon ñoom ajji nañu ko, yàq nañu ko. Kremlin ba ngeen ko déggee rek moo di waa Russie daal nañu réagir ci wax ji ñuy wax naan dañoo nekk ci ay pexe ngir faat Sayyid Ali Khamenei.
Ñoom nag daal nee ñu wax waxi faat seen Ali Khamenei moom loolu kenn du ko fi nangu, maanaam daal loolu moom mbir la moo xam ne duñu ko nangu. Alxadith an ixtiyaali Khamenei gayra maqbul, kenn du ko nangu. Wax waxi mbiri sàkkal pexe Amina Khamenei moom loolu moom kenn du ko nangu, jërul sax di sonn, maanaam duñu ko nangu daal moom, maanaam loolu daal moom leneen la, duñ ko seetaan ci gàttal. Session des urgences iraniennes kon ñu daal di indi xabaar bi xëy na rek ngir tontu waa Israël ci leen doon def. Xam ngeen ne fan yi, xam nga Israël démb dañoo bombardé seen hôpital, ñu takk rajo yi di wax rek, addina bi yëpp ñu bëree bëri jug di wax. Léegi nag loolu moo tax nag session des urgences iraniennes kon ne juróomi hôpital yi réewum Iran, Israël laal na ko ci frappe bi muy am ci semaine bi ñu génn. Cinq hôpital yu Iran, Israël frappé na ko. Hôpital yoo xam ne ay patient nekkoon ñoo nekkoon ca biir doon faju, Israël frappé na ko. Kon ñoom bu ñuy wax waxi frappé hôpital, kon lu ñu war a wax juróomi hôpital ca Iran, ñoom nee ñu Israël frappé na ko. Rajo de l'armée israélienne ñoo kon ñoo xam le xabaar bi, ñu ne sukkandiku nañ ci benn source militaire, ñu wax ne am na benn drone bu Israël boo xam ne amal na ab opération daal di kon ciblé benn scientifique nucléaire bu réewum Iran ca Téhéran ngir faat ko. Ñoom daal ciblé nañu kon benn scientifique nucléaire ca Téhéran, fee ca Iran, ngir faat ko. Loolu lañ kon daal di xamle. Faatu na am faatuwul nag, peut-être xëy na ci kanam danañ ci gën a xam lu ñu leer, waaye loolu la ñu wax. Benn waaye ngi nii boo xam ne dafa bokk ci conseil, mooy ñi xelal Sayyid Ali Khamenei, di wéy ko turu Samxaani, bind ab lettre jagleel ko imam Ali Khamenei, di ko xamal ne ginnaaw bi ma amee ay gaañu gaañu ci frappe yi woon, alhamdulilah, fi mu ne jotaat naa sama bopp, maa ngi ci jàmm. Waaye nag maa ngi lay xamal yow imaam ne man noppi naa ngir sacrifier sama bopp. Waaw, moom daal nee na ngir Iran am ndam jaral na ko bakkanam rot. Nee na daal moom Yàlla moo ko fi bàyyiwaat, te daa mel ne daal bàyyi gi nga ko fi bàyyee mooy mu wéy di faire face ak ñi nga xam ne ñu de ennemi yu Iran. Nee na nag du noppi, ndax bu noppee ci jamono jii day mel ne kon moom dafa nekk ci li ñuy wax trahison. Trahison moom daal jàpp na ne kon noppi ki jamono ji moom trahison la, trahir martyr yu réewum Iran la. Mooy ñi ñu faat ci Iran, yow nga xam li nga ba noppi, yow nga ne patt nopp la nga toog, day mel ne kon da ngaa trahir martyr yu Iran. Moo tax nee na comme moom daa mën ay gaañu gaañu, Yàlla joxaat na ko bakkanam, wéraat na. Nee na nag noppi na tey jii ngir joxe bakkanam ngir waa Iran am ndam. Tey nag mi ngi xamal Seydina Ali Khamenei ne ko maa ngi ci sa wet, tey tam ba ma Yàlla dimbalee bu ma jugaat rek, damaa gëm ne daal kon samay wax sama fan yëpp kon dama ko war a def ci Iran am ndam. Nee na nag maa ngi wax ak ñi nga xam ne ñoo di ennemi yu Iran ni leen li ngeen di def muy frappe yi ngeen di def du leen jural lu may kon défaite. Jouer avec le feu ne mènera que à leur défaite. Li ngeen di def nii muy daal di jouer avec le feu, loolu du leen jural lu may kon défaite rek, gàcce képp ngeen ci amee. Loolu la benn conseil bu Ali Khamenei wax ginnaaw ba mu amee woon gaañu gaañu te Yàlla dogal mu wér. Jàpp leen ne ñu bari ca Israël faj nañu seeni bagage wutali frontière bu ñuy wax Taba. Frontière bi Taba la tudd, bokkut ak Rafa. Rafa moom frontière diggante Palestine la, ma bande de Gaza la ak Égypte. Waaye ñii Égypte la ñuy bëgg a jaar ngir génn réew mi. Frontière bi ñuy wax Taba nag muy frontière bi dox diggante réewum Égypte ak Israël, ñoom daal fa la ñuy jaar kon ngir daw di génn réew ma, ndax réaction yu fort yi nga xam ne daal gis na ne Iran mi ngi koy def fan yi, te ñu tiit ne kat seen bakkan xaj na ca. Kon ñu bari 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 fi ne kon ñi ngi daw ngir génn réewum Iran. Te jàppale ne nag ministre bi wàllum tourisme ci réewum Israël wax na tamit daal ne na lu war a toll ci 22 000 touristes yu nekkoon ca Israël kon daal dinañ kon daal jël pexe ngir génn réewum Israël, ndax daal ne ñu Israël moom jamono ji wóoratul. Ca Israël nee ñu tàmbali nañoo daaneel bâtiment yi nga xam ne ay frappe yu Iran ñoo ko laaloon ca Ramat Gan, xam ngeen ko. Léegi bâtiment yi fa nekk lu bari la ñu wax kon nañu ko war daaneel ndax mooy su ko jëriñoo fi ñu ni kon tàmbali nañu ko daaneel. Kaddu yi mi ngi ba woo ci président bu réewum Iran di Masoud Pezeshkian. Fii nag mën naa fee taxaw ngir leeral, am na ko ma ko doon laaj démb. Iran dafa am président, am ku ñuy wax guide suprême. Président bi dëgg la mooy président réew ma, yor na ay yor na maanaam moo yor exécutif ba, waaye dafa am ay pouvoir am fu mu yem. Naam nag ay pouvoir am lu bari la. Day mel ne bokk na ci wàllum politique intérieure bu réewum Iran moo ko yor. Lu ñeel doxalin ci biir réew ma itam, politique de la nation réew moo ko yor. Waaye nag daf ci am loo xam ne pàcc la boo xam ne kenn rek moo ko réservé, muy Seyd Ali Khamenei. Maanaam moom président la di doxal exécutif bi, waaye nag ay pouvoir dafa am fu mu yem. Guide suprême bi moo ko ëpp ay pouvoir, nga xam ne moom ci ron guide suprême bi lay nekk. Terewul nag mooy président, mooy fal ay ministre, mooy doxal politique de la nation bu réew ma. Waaye nag loolu yëpp daf koy def nag ci sous tutelle bu nga xam ne daal moo di kilifaam gii di Seyd Ali Khamenei.
Moom nag mooy Masoud Pezeshkian, moo yëkkati kàddu yi. Nee na ñun day waxtu nekk ñoo ngi seet ngir jàmm ak dal am ci fi nga xam ne moo di Moyen-Orient, mais nag circonstances yi nga xam ni jamono ji moo am, jamono ji li nga xam ne moo am, benn façon rek moo am ngir kon guerre bi jeex. Leen rek la ñu mën a def, te moo di imposer daal ci loo xam ne doom benn condition agression yi nga xam ne Israël mi ngi koy def, mu daal di koy dakkal. Maanaam daal ñu imposer Israël mu dakkal li muy def, te itam ñu am garantie ferme ci ne lii muy def nii yëpp, muy wàllum mbirum affaire terroriste yi yëpp ak attentat yi bari yi muy def foofe ci réew yi, rawatina ci Iran, mu dakkal ko. Maanaam ñu fexe ba forcer Israël mu dakkal li muy def te bàyyi nag di saboter réewi jàmbur. Bu dul loolu nag, ñun sunu tontu li ñu leen tontu moom day gën a sévère rek, seront plus sévères tontu yi leen di def. Sinon nos réponses à l'ennemi seront plus sévères, plus douloureuses et plus regrettables. Maanaam daal dina gën a métti, dina gën a doy waar, te itam dina gën a tiis ñoom. Bëgg nañ jàmm nag, waaye jàmm ji dafa am fu mu war a jaare. Lii président bu réewum Iran moo ko wax, di Masoud Pezeshkian. Ñu yëggaleen kàddu yi bawoo ci as-Sayid Nahim Qasim, secrétaire général bu Hezbollah. Moom day nee na république bu islamique bi Iran tey jii modèle la ci àddina bi, ci premier plan wu jàppale ñi nga xam ne kon ñoo di askanu Palestine. Gis nañ itam ci àddina bi moo nekk ca kanam ngir fexe ba libérer askanu Palestine ak libérer Jérusalem. Moom Sayid Nahim Qasim wax ni Iran am na droit défendre boppam, défendre peuple am, di raison boo xam ne, waaye itam défendre raison boo xam ne itam daal nee na raison la boo xam ne moo gën a peuplé ci àddina bi, les plus peuples libres du monde. Loolu daal la wax ne itam am nañu droit nag nekk ci wetu ñi nga xam ne kon ñoo di réewum Iran ci fànn gi ni mel. Ñi nga xam ne nag ñun waa Hezbollah ne ñun moom nekkuñu dinaan ku neutre, neutre ñu de. Ñun waa Hezbollah neutre ñu, ñu ngi ci wetu Iran, Iran la ñu faral, te nag duñu ko bàyyi moom dong noonu de mbir mi. Déedéet, mbir mi du ci wéet. Am na légitimité ak indépendance bu mag ci moom ngir def la mu bëgg a def. Ci benn wàll gi daal nee na agression yii di am jaare ci ay mensonges, wax du dëgg, Amérique ak ñeneen di ko def, yooyu daal nekkul loo xam luy am benn njariñ la. Jàpp na ne daal fi mu ne nii lii nga xam ne moom la Iran nekk lu jaadu la, te itam ñoom ñi ngi ci wetam te ñi ngi koy jàppale. Ñun waa Hezbollah day neutre ñu. Ministre israélien de la défense léegi nag moo réagir ci waxi Nahim Qasim jooju. Nee na maa ngi conseillé waa Hezbollah ñu nekk ñu prudent, te itam ñu xam ne Israël amatul lu muy xaar ci ñi nga xam ne dañu koy menacé. Maanaam daal bu ñu bëggee jàmm, bu ñu dugg ci mbir mi, Israël du xaar, amatul lu muy xaar ci ñi nga xam ne dañu koy menacé. Kon nag Hezbollah nañu nekk ñu prudent. Loolu day ministre israélien de la défense kon moo ko daal di xamle ngir daal dànkaafu leen ci bu ñu bëggee dugg ci guerre bi. Iran, Hezbollah nag militairement seen capacité militaire mi ngi fi, waaye nag wàllum jëflante, jokkalante gi jaju daanaka daal Israël dañ leen kon décapité, comme ni ñu ko wax, maanaam daal dañ leen a daggate complètement, maanaam jokkalante daanaka boo war la ñu amatul ginnaaw ba ñu yàqee lañ doon jokkalante. Militairement ñi ngi fi, mais coordination bi nag moo des ñoom waa Hezbollah. Loolu nag Israël moo ko waral, moo tax actuellement Israël kon dañu leen di affaiblir lool ci wàllum jokkalante ki ci aju naka la ñuy def mën a doxalee kon seen ay réseau. Ñu jeexale ci xabaar bi nga xam ne agence presse iranienne buy di Tasnim moo ko xamle. Waaw, agence de presse iranienne bi di wax Nour, Nour la tudd, maa juum. Nee na am na explosion, benn explosion boo xam ne am na fu soriwul ci benn ville ci bët gànnaaru réewum Iran. Iran dañoo génn weddi affirmation yu waa Amérique. Waaw, xam nga américains yi démb Trump daa wax ne Iran dañoo proposé ñëw di foofa di sàkk ngir ñu toog waxtaan. Loolu la Iran génn ne dara du ci dëgg. Iran weddi nañ loolu, nee nañ amul benn yoon bu ñu sàkk waxtaan seen diggante ak Amérique. Ministre bi yor wàllum jokkonteeg bitim réew bu réewum Iran wax ne amul benn dialogue boo xam ne ñu ngi koy bëgg wala di ko sàkku seen digganteeg waa Amérique wala kenn, sàkku ñu waxtaan ak kenn. Tant que attaque yi Israël def ci réewum Iran ma ngay wéy, ñun sàkku ñu waxtaan ak kenn. Kon bu Amérique ne dañoo, bu Amérique waxee ne dañuy sàkku waxtaan ak ñoom, waxuñu lu am. Wéy di wax ñu bëgg dugg ci groupe Mouhalim Info yi rek ne ci numéro yi ngeen di jaar: 77 320 93 21 wala 78 304 58 99. Kon loolu mooy dernier développement yi. Incha Allah xëy na daa ngi dul saat fii ak bëccëg ngir yeneen i xabaar. Seen kóolute mooy sunu sakku. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.